Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Samay mbokk sénégalais, maa ngi leen di souhaiter yéen ñëpp une très bonne semaine. Yàlla na Yàlla protège ci lépp loo xam ne mën a yàqal suñu àdduna ak suñu alaxira. Moom xam ne liggéey ci ñun, Yàlla nañ ko Yàlla defal, amin. Waaw, samay mbokk sénégalais, bu ñu fàtte feebar bi mu ngi fi ba léegi de. Nañ yokk protection bi rek, yokk ñaan yi, Yàlla génne ñu fii mbas bi ci lu mu gën a gaaw, ba ñu mën a reprendre suñu activités yi comme avant. Yàlla na Yàlla def loolu, amin. Am mbokk sénégalais yi, ma dellusiwaat rek ci li fi passé ci fan yi. Ah, kenn rafetlu ko tamit, kenn bëggu ko, waaye nag mbokk yi, nañu waxante dëgg rek te Yàlla tax. Li xew ci salle de massage boobu, ñaari nit rek ñooñu mën a leeral, mooy xale bu jigéen bi ñuy wax Adji Sarr jiiñ kii di suñu député bi di Ousmane Sonko. Ñoom ñaar rek ñooñu mën a leeralal. Keneen ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla leeral lépp, ñu xam fi dëgg bi féete, amin. Malheureusement, ñii di ñu jiite profité nañu pour créer seen complot pour yàq deru kii di Ousmane Sonko, salir ko, def ko lu nekk pour sénégalais yi bañ ko, ne kii li mu doon woote nekkul ci moom, ak essayer ko yàqal pour mu bañ a bokk 2024. Lii rek mu fi nekk, ku waxul lii da ngay wax loola neex rek. Ah, Yàlla def na nag ñii di ñu jiite dégloo ñu nit ñi liñ leen doon xelal, di leen avertir, ñoom ñu profitoo def li ñuy def. Malheureusement, gis ngeen lu mu jur. Duma ci jaaraat, les paroles sont là, les vidéos sont là. Waaye alhamdulilah, comme Yàlla bu ñu yeewoo tey suba gis nañu jàmm mu ngi bëgg am après intervention suñu kilifa diine yi. Ah, espérons que message bi dina jàll. Man daal lenn laa xam ne moom vraiment gis naa ko mu métti ma trop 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 trop, mooy xale yi ni ñu doon yàqee, di saccager, di sàcc, def loo xam ne jaaduwul. Ñoom dégluwuñu suñu kilifa wala ci Tiwaawan, Sëriñ Habib Sy bu suñu maam Dabax Malick. Bon, ñeneen ñi ne ay mer yu ñu dencoon la, moom la ñu manifester. Waaye nag ëpp na vraiment ce qui s'est passé ici au Sénégal, kenn rafetlu ko. Am na ñaari image yoo xam ne du ma ko fàtte mukk ba may dee, te touché na ma trop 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 trop. Mooy xale bu mécanicien bi ñu rey fale yëmbal. Bu ma gisee image mu tëdd, vraiment ça m'a beaucoup touché. Ak suñu mbokk gendarme bi, ma gis loxo bi nu mu mel, muy daw di daw. Vraiment image yi dama ko fàtte mukk. Maa ngi ñaan Yàlla lii na dakk, Yàlla buñ ko gisaat, amin. Léegi problème bi lu koy résoudre, c'est très facile. Kii ñuy wax Ousmane Sonko, suñu député bii, nañ ko bàyyi mu ñibbi këram, dëkk bi ne ci jàmm ak salaam. Waaye nag ñi ngi yëgal ñii dañuy jiite, bu Buñ fa dugal jëm loo xam ne dañ koy jëm a sànq, maanaam libéré ko mu dem këram ba pare di ko topp ci leneen, di ko empêcher mu génn dem extérieur, mel ni dafa nekk ci contrôle judiciaire. Loolu bu ñu ko defee, calme du fi am mukk, parce que xale yi jël nañ décision, du ñu bàyyi mukk. Donc ñii di ñu jiite nañ jël seen responsabilité. Bu ñu bëggee dëkk bi am jàmm, ñu libéré ko totalement, mu ñibbi këram. Ñun ñëpp ñu reprendre suñu activités yi comme avant, dëkk bi ne ci jàmm ak salaam. Yal na Yàlla dellu xol yi nëpp, ñu gën a xam ne Sénégal jàmm rek moo ñu jëkk. Yal na Yàlla porté ñu ci Iblis ak i pexem. Yàlla defaat encore xol yëpp nekkaat benn. Jàmm bi ñu xamante fii ci Sénégal, Yàlla andiwaat ko fi mu sax. Yàlla na Yàlla def loolu. Jàmm rek moo ñuy jëkk. Yàlla na andi, Yàlla andi jàmm. Amin. Maa ngi profité nag di féliciter, kontaan ci sunu kilifa yi diine yi, jël nañ seen responsabilité pour résoudre problème bi. Yàlla nañ am satisfaction. Amin. Bonne semaine à tous. Waaleykum salaam wa rahmatullah.